أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى وسلم وبارك على أشرف المرسلين محمد وآله وصحبه وخديمه وأمته أجمعين إلى يوم الدين. Lii mooy téereb Sëriñ Tuuba bi tudd Jaalibatul Buruur. Moom nag taxu koo gudd, waaye sëñ bi dafa wax ne da ko taalif ngir Yàlla, bëgg mboolem ñi aju ci moom ku ci toll ci tarbiya xasida gi doon sa tarbiya, ku ci toll ci tarxiya mbaa tasfiya itam ba tey xasida gi doon sa tarxiya ak sa tasfiya. Nam koy doone nag mooy xam li mu ci dénkaane, jéem ko kem sa kàttan. Dafa am xasida yoo xam ne moom dañ koy jàng jàngu xam la ca sëñ ba digle, di ko jéem a def, xam la mu ca tere, di ko jéem a baax. Am xasida yoo xam ne nag dafa aju ci tagg ak julli ci yonante bi ak diyaaleeg Yàlla ak ñaan, yooyu la ñuy jàng nag ngir barkeelu. Te moom it ku mësta jaar ci tarbiya bu dee jàng rek xasida gu mën doon ci yooyu mu yéene ca mu di tarbiyaam. Sëriñ bi dafa fonk xasida gi ba saraal ko boppam, saraal wax ne lii maa ko wax te nangam laa ci jublu. Loolu nag kon day gën a leer keneen ñëwoon rek di wax ne lii la ci jublu. Dafa mel ne nag yax yu bare bari ci ñuy wecciku amuñu saraa bi. Saraa yax yi am saraa bi daal ay benn benn yoo xam ne dañ koy photo rek ci machine yi, waaye moolaguñ ko mooluk wecciku. Du njëkk a seet ni xasida gi tëdde ba noppi, li ngay njëkk a jot mooy bind bismillahi rahmaani rahim, teg ci julli ci yonante bi, teg ci xamle boppam nam daa xamle boppam ci wax ne moom day jaamu bu Yàlla di liggéey ko tupp yonante bi Yàlla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Bi muy taalif téere bi nag booba dafa fekk mu sës ci boroomam sës goo xam ne moom moom rek ñoo ko xam. Moo tax ci tàmbali bi muy wax ak waxaat di baamoo ko baamuwaat, sant Yàlla julli ci yonante bi, sant Yàlla julli ci yonante bi. Ñu tegaloo di bari di bari ba mujj nag mu door ne gannaaw sant Yàlla julli ci yonante bi, damay sàkku ci sama boroom bu dimbali ma ma taalif fi xasida goo xam ne rajas lay doon, rafet rafet ba rusloo wurus yaaxóot, te def ko muy xasida goo xam ne day gindi ñëpp ñëpp, ka nekk ci àll ak ka nekk ci taax ak ka nekk ci yoon ak ka dem ba toog, ñëpp rek fu waay nekk mu gindi la teg la ci yoon wa moom xasida gi. Ne da koy tudde Jaalibatul Buruur wa Daafixatul Xuruur, téere boo xam ne da lay ñoddi jëmale ci ak mbaax ba nga ma nekk sa boroom, fegal la li ñuy wax waru. Waru nag mucc ci lu jafe la, te it lu mën a yàqal nit la, mooy nekk ci loo xam ne daayis na ci séentu njëriñ, te it njëriñ daana ca am, waaye nag ca nam ca nekk moom am na lu làqu ca biir yàqal ko ko ba bu àggee ba ci mujj ga nga xam ne njëriñ nekkatu ci woon, mu daal di ko wóor ne doon na ci nab na bi di ci sonn, waaye am na lu ko yàqoon ca biir te yëgu ko woon ba fii mu nekk coono kese rek la ci ami, waaye amewu ci lenn njariñ. Gannaaw bi mu tuddee turu xasida gi nag Dafa daal di woote ne yow mu bëgg a àgg ci sa boroom, jàppal xasida gi nga xam ne xasida gu màgg màgg la, gu kawe kawe la. Man mii di jaamu Yàlla di liggéeykatu yonent bi tudd Ahmadu Bamba, maa ko taalif ngir Yàlla. Te li tax ma taalif ko mooy mboolem ñi aju ci man ku ci toll ci tarbiya, xasida gi doon sa tarbiya, ku ci toll ci tarqiya, xasida gi doon sa tarqiya, ku ci toll ci tasfiya itam noonu. Moom lay wax naa nadamahal abdul xadimu ahmadu li wajhi man huwa al ilahu samadu nadamaha tarbiyatan wa tarqiya liman taallaqu bihi lit tasfiya. Naka mu ne nag looloo tax mu taalif xasida gi, daal lay njëkk a dénk ne la li ma dénkaane ci biir xasida gi na nga ko jàpp bu baax a baax. Boo ko jàppee na nga ko war a jàppee, da nga am lépp lépp loo bëgg. Lam njëkk a wax nag ci mboolem dénkaane yi mooy bala ngaa songu jenn jëf di ko jëf, na fekk nga xam luy àtte ba, xamit na nga koy defee. Mu ne bis bu ne na nga fexe ba dolli koo xam lu baax te jëfe ko, bul bàyyi benn bis muy jàll te yokkuwoo ca xam-xam bu am njariñ te jëfe ko boole ca. Xam-xam bu am njariñ nag mooy xam lu baax te di ko def ngir Yàlla, xam safaan ba te di ko moytu ngir Yàlla. Gannaaw ba mu tuddee njariñi xam-xam yu bare bari, waxit boo ko dee wut na nga ca war a sonne ak na nga war a sellale, Yàlla rek tax nga di ko wut. Da caa teg nag ne juróom a ngi nii yoo xam ne day tax nga àgg ci Yàlla sa boroom. Ba ci jëkk mooy taqoo jullee ci mbooloo, fexe ba julli juróom nga di ko jullee ci mbooloo. Ñaareel ba di moytoo ànd ak ku dëng, niki boroom doole ju ragalu Yàlla wala ku amee palub àdduna. Ñetteel ba, mbir moo jëm mu ne bala nga caa dugg nga ñaan sa boroom ba soo ci amee paju aajo xam ne Yàlla, waaye du sa pexe du sa man-man. Ñeenteel ba mooy mbindeef yi la Yàlla boole ci kaw suuf nga seet ci ak Yàlla mi leen boole te bañ a seet seenu doye di ak seenu matadi, xam ne Yàlla rekk mat. Kenn ku ne nga sàmm ci moom ak sa boroom. Bu dee koo xam ne yaa ko mag nga yërëm ko ni ko ndeyam ak baayam yërëme, bu dee koo xam ne moo la mag nga fonk ko ak lu mu nuru nuru ku doye di ku ñàkk solo. Bu dee koo xam ne yéen a maase seeni at soriwut nga fonk ko ni nga fonke sa bopp. Looy bëggal sa bopp di ko ko bëggal, looy bañal sa bopp di ko ko bañal. Te loolu lépp nga def ko rek ngir Yàlla, ndax lu ñu def te Yàlla taxul rek neen la. Ba ci mujj nag ci juróom yi mooy nga bañ a ëppal, bañ a yéesal ci yi nga xam ne ñooy maye tuyaaba te nga mën ca dara. Farata moom dangaa war a jéem bañ caa mànkil benn kem sa kàttan, waaye nag boo weesoo farata yi mu des yi nga xam ne day Yàlla sopp taamu ab jaamam di ko def, yooyu nag la ne nga diggu doomu ca, bañ caa ëppal bañ caa yéesal. Bañ caa ëppal mooy dañuy bañ nga feeñal ak xirte gu rëy rëy, yenu ci yen bu diis a diis, daal di gaaw a tàyyi dàcc yenni ko ko far toog. Xomp gi it gënut, ndegam ëllëg dara doyu fa, loo mën ci lu baax rek dee ci def kem sa kàttan, te nag bañ a ëppal bañ a yéesal. Foofa sax jot na faa wax bu dee xeeti julli Naafile yi, maanaam julli nga xam duñu farata, la ca di ak digg doomu nga xam ne boo sàmmoonteeg noona daal yaa nga ca digg doomu ga, ëppaloo yeesaloo. Mu dellu nag wootewaat woote bu yees ne yow mi nga xam ne yaa bëgg a àgg ci sa boroom, na nga sàmmoonteeg ñeenti noon yi nga xam ne ku jóg jëm ci Yàlla rek boo yeexee ñu dog la. Te mooy noon yi miinoon rek, muy bakkan, bànneex, seytaane, àdduna. Dana leeral foofu na ngay def ak ñoom ba ñu bañ laa gañe. Bu weesoo loolu teg ci ni nga war a sàmmoonteeg teggiin. Yar ak teggiin nag day lépp, moo tax ba mu ko tuddee rek dafa daal di wéy di ko leeral, di ko leeral, di ko leeral ba na xasida ko mate lépp rek teggin la. La mu ci mujj wax sax mooy ne bokk na ci teggin yi ngay bari la jàng alquran ak bari la julli ci yonante bi, daldi door a tëj nag xasida gi. Loolu mooy ni xasida gi tëdde. Nu tàmbali nag kon fi xasida gi tàmbalee. Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Salaatan dollik teral, wa salaaman ak dollik wóolu, wa barakatan ak dollik barke. Laa tanqatihu yooyu duñu dog, xan naazimi haada nazmi wolis aji way wile way. Amiin, Yàlla na nga nangu ñaan, yaa rabbal alamin, yow mi borom mbindeef yi. Dafa bind bismillahi rahmaani rahim, ñaan Yàlla boroomam mu wuutu ko di ko sottil rek ci yonent bi teraanga ak jàmm ak barke yoo xam duñu am fu ñu yem, nga xam ne ci moom lay bawoo, moom sëriñ bi, Yàlla wuutu ko di ko ko jottali rek yonent bi faaw faaw. Way yi tàmbalee ci xaala wax na li wajhillaahi ngir jëmmi Yàlla, abduhoo jaamam ba, alxadiimu kay liggéeykatu yonent. Kaana Yàlla na dollee nekk laxoo ñeel ko bil karami ci tedd nga, albaaqi Yàlla ki aji des, alqadiimu ki aji jiitu. Buñ ne alqadiim aji jiitu mooy Yàlla mi dalewul fenn fenn. Buñ ne albaaqi aji des mooy Yàlla mi dul yem fenn fenn, maanaam du jeex mukk mukk. Kii taalif nee na day jaamu bi Yàlla di liggéeykatu yonent bi. Li muy wax nag Yàlla rek tax mu di ko wax, te mi ngi ñaan Yàlla mu dolli ko nekkal ci mbaaxam ak ngëneelam ak teraangaam faaw faaw. Mu saraa bayit woowu ne maana haadal bayt qaala Abdullahi wa xadimu rasulihi sallallahu taala alayhi wa sallam wa barak, wa huwa alladi yatlubu min Allahi taala alqadimi albaaqi an yakuna lahu abadan bi karami. Bismillahi ci tudd turu buur bi laay tàmbalee. Habada baax na kii, maanaam amul moroom. Arrahmaanu aji xewli xewli di ji. Niama baax na wala amul moroom. Arrahimu Yàlla mi aji xewli xewli sew yi. Jaa ani dikkal na ma al amaanu kóolute. Ahaadani musal na ma albaaqi Yàlla ki aji des mina seytaani ci seytaane fi kulli majlisin ci bépp jataay wa fil awtaani ak ca dal ya. Ilaa siwaaya jëm na ci ku dul man abdurru lor wala ayinu ak kañu rabbu. Wa kaana te dollee nekk lii ñeel ma almu'inu Yàlla ki aji dimbalee bil karami ci tedd nga. Ilaa siwaaya jëm na ci ku dul man alkaddu coono ba kal a'daa i niki noon ya.
Wa kaanat doole nekk it lii ñeel ma albaaqi Yàlla ki aji des bi xayri daa ci lu dul jenn jàngoro. Da koo saraa nag ne maana haadal bayt ibtidaau ta'lifi bi bismillahi allasi huwa arrahmanu arrahim wa madaxtuhu bi habada arrahman wa bi ni'ma arrahim li ridaa'i anhu shakiran lahu taala ala ta'minihi lii min jamiihil makaarih. Ne mi ngi tàmbalee ci turu Yàlla mi nga xam ne ci ñëpp la baax, waaye moom ni mu baaxee ci moom moo ci raw, ndax da ko musal ci lépp lu ñu taamuwut. Dama musal ci seytaaneek aw ayam, musal ma ci lépp luy xeetu lor, dolli ma nekkal ci mbaaxam ak ngëneelam. Yàlla baaxe ma ba noon yi, muy noon yi biir ak biti, duñu ma dëgmal seeti mukk mukk. Noon yi feneen rek lañuy jëm, waaye duñu jëm seeti ci man. Lépp luy xeetu jàngoro ak xeetu coono it sama digganteeg moom jeex na. Wér ak jàmm ak sax ci ngërëmal sama borom rek moo may dese. Mu saraa ko ne wa haadal baytu wa ma ba'dahu tabyinun lima qablahuma min at-taxaddusi bin ni'ami ma'naahu anna Allaha tabaraka wa taala ahaadani min ash-shaytaani rajim fi kulli majlisin jalastu fiih aw ajlisu fiih wa fi kulli mawtinin min mawatini wa anna ad-durra wa shaytaana yatawajjahaani ila ghayri wa anna Allaha taala laa yuwajjihu ilayya daa'an wa lidhalika hamidtuhu wa shakartuhu bi qawli alhamdu wa shukru bilan siraami. Yena bayitu ahaazanil baaxi min ash-shaytaani ak yi ci topp da ciy waxtaane li ko Yàlla xéewale. Lam ci njëkk wax mooy musal gi ko Yàlla musal ci seytaane ak fu mën di nekk, ak musal gi ko Yàlla musal ci lépp luy xeetu lor, nga xam ne seytaane ak lor duñu ko dëgmal seeti mukk mukk mukk, ak mboolem noon yi biir yi ak biti ak xeetu jàngoro yi biir ak biti yépp it amu ci lu koy dëgmal seeti. Ne moo tax nag muy sant Yàlla ci way wi ci topp ne alhamdu xeetu cant wa shukur ak ngërëm bilan siraamin ci lu ak dog, maanaam ci lu amul àpp, lillahi ñel na Yàlla dil jalaali kay borom màgg ga wal ikraami ak teral ga, wa afdalu salaati ngën ji dolli teral, wa salaami ak dolli wóolu ala lësi Yàlla na nekk ci ka nga xam ne laxoo ñeel na ko bisi ci moom kalaami sama wax, wa anfaxu salaati gën jaa jariñi dolli teral wa taslimi ak musal mbaa dolli wóolu ala lësi Yàlla na nekk ci ka nga xam ne xidmatuhu ak liggéeyalam xoloomi mooy sababi samay xam-xam. Saraaba dane maana haadal bayti annahu yatlubu min Allahi an yuxallida salaatahu wa salaamahu anhu ala Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam allazi ya'budullaha taala bi xidmatihi la sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa barak. Way wi ci mujj mu ne yaani anna salaata wa salaama al anfaayni Ala allazi wahaba allahu taala li hada naazimi alxuluma alzahirata walbatinata bi sababi xidmatihi la. Ne day sant Yàlla di ko gërëm cant ak ngërëm yoo xam ne amuñu àpp, di ko ñaan mu dolli teraanga ak jàmm sang bi nga xam ne moom lay liggéeyal, te liggéeyal gi mu koy liggéeyal tax Yàlla maye ko ci xam-xami zahir ak xam-xami baatin. Ne liggéeyal gi mu liggéey yonent bi ci la ko Yàlla maye xam-xam yi fés ak xam-xam ya làqu. Wa abraku salaati gën jaa barkeeli dolli teral ma xayri salaamin ànd ak ngën ji dolli woolu ala nabi Yàlla nekk ci yonante ba al muntaqa kadi kuñ tànn al maaxil malaami ki aji far yaraange. Sayidina te mooy sunu sang, xabibina te sunu soppe, al xalili kadi ab xarit, shafihina te sunu aji ramm, al mukattiril xalili kay aji baril la néew. Muhammadin mooy Muhammad laysil ayda kay gay nekk noon ya, dil xilmi kay boroom xam-xam ba. Man ka nga xam ne immaxa fare na, maanaam sete na wecc zulmi samak tooñ bi ci darajaam, za xilmin mbir ma di boroom xam-xam. Alayhi Yàlla na dollee nekk ci moom fii alin ci ñoñ wa saxbin ak ay saxaaba karumoo ñoñ tedd nañu. Salaatu man teralu ka nga xam ne ataani dikkal na ma min hu tukkee ci moom alkaramu tedd nga la. Alayhi Yàlla na dollee nekk ci moom fii alin ci biir ñoñ wa saxbin ak ay saxaaba azumoo ñoo xam ne màgg nañu. Salaamu man musalub Yàlla mi nga xam ne wala jàmmi Yàlla mi nga xam ne ataani dikkal na ma min hu ci moom al azamu turam wa gën a màgg. Bayit yi tàmbalee sayidina xabibina al xalili fam daanoo ci al mukathiril xalili aji bari lu néew, da ko saraane wa min taksirihi lil qalili ma waqaxa lahu alayhi salaatu wassalaam min zalika fi tamri wa xayri. Waye ci topp Muhammadin laysul xidaa zil xilmi mu saraa ko ne yaani anna kawnahu alayhi salaatu wassalaam laysa al ida maha tawajjuha zulmi ila hada naazimi wa kullu man araada an yatawajjaha ilayhi qablu bizulmi sayyarahu llahu tabaraka wa taala muhibban lahu aw haalikan bisababi wa anna kawnahu alayhi salaatu wassalaam dal xilmi sayyarahu aaliman fi zahiri wal baatin. Dafa baamu ay yoon yoon julli ci yonent bi ne teraanga ja gën a ëmb barke ak jàmm ji gën ci jàmm yi yal na ko Yàlla defal sang bi nga xam ne dox na sama digganteeg lépp lu mën a indi yaraange tey mbaa ëllëg. Ne mooy suñu sang bi nga xamee ne bokkoon na ci mujisaatam lu néew a néew mu laal ko rek mu daldi bari lool lool lool, ne ki tàndarma wala ndox xeeti ñam yooyu néew lool mu laal ko rek Yàlla barkeel ko mu bare bari ba mbooloo mu bare bari xéewlu ci te du jeex. Booy jàng ay mujisaat na nga ci gis yu mel noonu. Sang boobu nee na moo tudd Muhammad. Muhammad moomu nee na Yàlla dafa defoon ci moom yaari melo yi muy jàmbaare ak bari xam-xam. Mu ne nag njàmbaaram gaa tax Yàlla dàqal ma mboolem samay noon nga xam ne Ku ma masaa noonu benn wëlbatiku nga di sama soppe mbaa boog Yàlla alag na la, duma la gisati mukk mukk. Bari gam bari woon xam-xam lool it ci lu ko Yàlla jagleel, loolaa tax man mii koy liggéeyal mu soppi ma may boroom xam-xamu biir ak bitti. Mu dellu nag ñaanalaat ko Yàlla dolli ko teraanga ak jàmm te boole kook mbokkam yaag saxaabaam ya. Dellu it ñaanaat baamooti rek ne yal na ko Yàlla dolli jàmm mook mbokkam yaag saxaabaam ya. Dellooti ne alayhi Yàlla na dolli nekk ci moom fii aalin ci ñoñ wa saxbi ak ay saxaabaam arrijaal ñooy dëgg-dëggi góor. Salaatu baaxin teraluk aji des xadd kafaani yo koo xam ne fegal na ma almajaala wëndeelu ci xeex wala wëndeelu ci wuti Yàlla. Almajaal ko firi ci saraa bi ne ay majaalal qitaali wa majaala suluuk. Fa inna Allaha tabaraka wa taala tawa anni assayra kulla bismihil azimil azam fil jalbi wa agnaani anil muqaatalati bismihil azimil azam fi dafa. Lee mu ne woon salaamu man minhu ataanil azamu, al azam jooju na cee jublu turu Yàlla bu màgg wa nga xam ne ku ko ca ñaan rek mu daal lay may. Kon ne Yàlla mi nga xam ne moo ko mayee ci barke turam bu màgg woowee nga xam ne ku ko ci ñaan rek, ku ko ca woo rek moomu la. Yàlla mi ko may ci turam woowu lépp lu mu bëgg mu ñëw, lu mu taamuwut mu sori ko, nga xam ne jotute jaar fa nit Yàlla daa jaar ci ab coono ci xeex ak noon yi zahir yi mbaa xeex ak noon yi baatin yi di wut Yàlla tam jafe. Yàlla mi ko defal loolu Yàlla na dolli teraanga ak jàmm yonante bi ak ay mbokkam ak i saxaabaam. Wa baadu gannaaw sant Yàlla julli ci yonante bi, falxaw na ndimbal lay sàkku xalaa xasiidatin ci ak xasiida minal lëfi ci Yàlla mi nga xam ne maxaa far na siwal mufiidati yu dul ya am njariñ. Yaani annahu yatlubu min Allahi tabaraka wa taala alladi maxal ashyaa allati la faidata fiha xan xaqaidihi wa aqwaalihi wa afaalihi wa axlaaqihi wa xan kulliyatihi ay yu'inahu ala nadmi qasidatin tahdi boog dana jubal almanasila kër ya maxal mawaatin ànd ak dal ya. Tan faxu goog day jariñ ku la raaxilin jépp aji laxas, maanaam mooy kuy dem, waqaatinin ak aji sax mooy ku toog demut. Urjoo satan te di aw rajas xaddu tux juloo baraana mu rusloo al yaaquuta wurus yaaquut wa durra ak wurus durru ilman ci xam-xam wala mbir mu muy xam-xam xóotan te ab dund lil baraaya ñeel mbindeef yi. Maa ñaxatan te aji fekk minal ahaadi ca noon ya wal wadabi ak ñaawuk mbir. Al wadab muy suul xaal. Xaawiyatan te aji làq xayra xisaalin ngën ji ay jikko wa adabin ak teggin. Raaba mooy jumlatu tahdi fi maxalli xafdin ala annaha naatun li qasidatin ay qasidatin haadiyatin li ahli almanazil alladina hum ahlul xadar. Waraaxil raajihun lil manazil wa qaatin raajihun lil mawaatin. Dañoo firee almanasila kër ya Waaye daa mel ne wàccukaay yi rek la gën a jekk ci foofu bu àndeek almawaatin. Almawaatin moom nekk dëkkuwaay ya, saxuwaay ya, ndax dane raaxil bi firi ku nekk ci yoon di dem mooy dellu ci almanazil, xaatin bi firi aji sax mooy dellu ca almawaatin. Ay xaala kawnil qasidati urjusatan xad tuxjilu al yaquuta wa durra fi lxusni wa xaala kawniha ilman naafian yakshifu xan ahlihi xijaabal jahli wa quutan mubaarakan yadfaxu xan ahlihi kulla juu. Gannaaw sant Yàlla julli ci Yonent bi nee na